Fan ak juróom yi muy nisfu saxbaan, guddig nisfu saxbaan, xéewal yu màgg yu tedd yoo xam ne sunu boroom xamaloon na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu yeggee ko jaamam yi. Mu ne képp koo xam ne jug nga ci jaamu ci Yàlla, donte ne benn rakkaa la sax, loo ñaan sunu borom, sunu borom dana la ko nangul. Guddi googu sunu borom du ci delloo ak ñaan jaam bi. Bisub yërmande la, bisub xéewal la, bisub njëggal la.
Day weer woo xam ni mboolem li ngeen jëf, li nit ki jëf ci at mi yépp, ci lañ koy dajale dem wan ko suñu borom tabaaraka wa taala. Moo bëgg nag bu ñuy wane samay jëf fekk ma ci koor.
Salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi. Kon tey ñu dikk ak yéen ci njariñu nisfu Shahban. Ren muy nekk samedi 19 mars 2022 bi, muy bés bu bari njariñ ci bés bi ak ci guddi gi yépp, njariñ yoo xam ne rek foo ko takk rek weesu na ko. Kon vidéo bi su loolu lay aju, ñu sàkk képp ku ci jot rek mu jotli ko keneen ki ngir ñëpp mën see jariñ. Ñu bàyyi leen ngeen teewul. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bul fàttee cliquer ci abonné ak ci cloche bu ndaw bi pour vidéo wuñ munti dool nga mën ko njëkk am.
Guddig nisfu saxbaan, xéewal yu màgg yu tedd yoo xam ne sunu boroom xamaloon na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu yeggee ko jaamam yi. La ca jiitu nag muy guddi ga. Guddi nisfu saxbaan nag mi ngi tàmbalee ci bisu 14eel ba rek, timis googa noona, ba si 14eel ba buy jeex timis googa, ca la guddi gi tàmbalee ba ci xar-xaru fajar ga. Waaw, loolu la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax. Mu ne képp koo xam ne jug nga ci jaamu ci Yàlla, donte ne benn rakkaa la sax, loo ñaan sunu borom, sunu borom dana la ko nangul. Guddi googu sunu borom du ci delloo ak ñaan jaam bi. Alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne sunu borom day tëj juróom-ñaari bunti asamaan yépp, am malaaka mu taxaw naan seen borom day nee na kan mooy jéggalu. Sunu borom ci boppam di wax ne kan mooy jéggalu ma jéggal la, ana kan moo am aajo ma fajal ko aajoom jooju, ana kan moo amee ay bàkkaar, lu bàkkaar yi rëy rëy mu bëgg ma jéggal ko, ana kan moo am tawat mu ñaan ma jéggal ko ko, teggil ko tawat ja, ana kan la aw wërsëgam néew mu ñaan ma ma yokkal ko wërsëg woowu. Ndeysaan mbokk yi, gis ngeen bis boobu benn bis, guddi googu genn guddi la rek ci at mi, muy guddi nisfu saxbaan. Nga xam ne fi timis gi duggee, ginnaaw boo julee timis ba noppi ba ci xar-xaru fajar gi, lu fi waay ñaan sunu borom nangu ko. Bu dee.